Facilité suñu oto yi bu ñëwee xam ne dañuy tibb rek daal di yóbbu, ñu bañ ko teg ci suuf. Loolu nag day def responsabilité boo xam ne ñëpp lañ oo ñu jàpp ci liggéey bi. Liggéey bi nag tey lañ koy commencé ci fii ci Dakar, lancement la ñuy def, waaye fépp ci Sénégal foo xam ne suñ service bi ña nga fa, ci délégation régionale yi, ci délégation départementale yi, commencé nañ liggéey bi tey ba taba korité gi bu passé ba ca ginnaaw ëllëgu taba korité gi danañ continuer liggéey.
Ngook seetlu gi sax benn la, Ablaye Mbow, da ngay gis ci julli it gi sax ci guddi gi wala ci diggu bëccëg bi, ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa UCG te nekk léegi Sonaged, dañuy nekk ci mbedd yi ak xàll yu yaatu yi di nettoyer.
Waaw, ay jàmbaar dëgg lañu, parce que itam Dakar bu setee ba set nu mu mel, defe naa ne ñoom la, parce que itam guddeeg bëccëg. Léegi rek nga romb leen 1 heure, 2 heures du matin, ñu nekk ay ndaw ñoo xam ne dañuy soobu si liggéey bi pour mën a fexe ba nga xam ne dëkkuwaay dina set. Maanaam salubrité si koñ koñaan yi ak bépp dëkkuwaay. Mais jàpp ne itam citoyen dañ leen war di mën a jàppale. Jàppale bi moo di mbalit boo ko amee, am na ay points yoo xam ne war nga fa mën a yóbbu. Waaye itam marché yi, mbuus yi nga gis, te mbuus yi lu si bari du biodégradable. Te lu bu ñu nee biodégradable mooy li nga xam ne bu yàggee dina mën a seey. Te li ñuy utiliser si mbalit, gis nga ko, daanaka lépp dañ koy sànni si kaw tali bi, maanaam boo utiliser pare rek daal di sànni. Dañu war a am li ma mën a duppee citoyenneté des ordures. Maanaam li nga xam ni lépp loo xam ne daal da ngay jàppale kay liggéey ci secteur bi, noo ko gën a mën a wàññilee coono, parce que tam am nga moyen yoo ko wàññilee coono. Nga laal nga ko daal si tab bi. Mais vraiment bravo aux travailleurs de UCG Sonaged, parce que tam ay jàmbaar lañu. Moo tax itam état bi war na leen gën a mën a jàppale si lépp li nga xam ne wàllu liggéey la, wàllu couverture la, loo xam ne daal seen liggéey dina gën a mucc ayib. Ñoom itam ñu war cee gën mën a gis seen bopp. Def naa itam loolu war nañ see gën a mën a tàbbi, donte la ñu ngi siy tàbbi avec li nga xam ne mooy UCG. Wëlbati ko doon Sonaged, te defe naa ne day am maanaam yaatuwaay boo xam ne dina ko permettre mu mën a def une bonne gestion des ordures.
Très bien, mi ngoog ci wàccaay yi jëm ci korité gi ba léegi sax ci la ñuy des ak tout tànk yi, rawatina xale yu jigéen yu ndaw ñi dañuy taamu léeg-léeg seeni ay waajur yu jigéen di leen yóbbu ci marché yi ak ci ñu mën a létt létt yi nga xam ne jàpp nañ ne moo xew sax ci nekk tendance, bokk na ci xeetu mëgg ak tibb. Mu mel ni kon reportage bi daf ñuy yóbbu ci ab soxna muy woowee Fatou Ndiaye. Moom nag pour mu létt la létt yu mucc ayib, rawatina tout tànk yi jigéen ñi, mi ngi ciy fayee ko 200 wala sax 400. Ñu teelu ci reportage yu mu ci def moom Ajaratu Aïcha Ñing.
Ñu ngi ci Médina, rue 37 angle 28.
Amul karaw ngay coppati boppam bi.
Maa ngi coppati bopp bi de. Ku jiitu ñu jël la, ku ci topp ku pare jël la.
Fii Tante Ndiolé dafay létt, day létt xale yu jigéen yu ndaw yi di waajal fête bi.
Nit yi dañuy xeeb tibb di. Tibb mooy maye karaw.
Ñaata la ñuy lettoo ni?
Mais fara ba 2000 rek. Yaayam bëgg na mu letu. Ndax xëy na tam boo ko bàyyee rek mu bañ a letu, bu màggee du bëgg boppam. Te liggéey bi demewul noonu sax, effectivement bi rek lay am.
Kumba Jaxate, mère de famille, taamu di fi ñëw.
Moom moo gën a mooy gën a may xale karaw ba pare, ñoom seen létt cherul tamit. Te xale yi moom boo leen yóbbee si salon day cher, mais fii boo leen ñëwee dinañ la létt ay létt rafet, defar leen ay per. Moo tax ma ànd leen fii.
Xale bu toll ci 10 at bàyyeekoo ci HLM Grand Yoff di léttu si.
Bi nga nekkee xale fii lañ la doon xanaa?
Waaw, moo tax ma ñëw léttu fii.
Naka la létt, noo gisee létt yi?
Létt yi dafa rafet ba pare day may karaw.
Ngir waajal fetu korite gi, ku ne yaa ngi cay def ca na nga mëne, rawatina xale yu ndaw yi, ndax fet bi ñoom ñoo ko moom.
Ajaratu Aïcha Ñing, jërëjëf. Mu nekkoon pàcc bu ñu jagleel wàllu waajtaay li soxal korité gi ñuy tàbbi incha Allah ni ki ginnaaw ëllëg. Lu may loolu itam ñu wax ci leneen soxal xibaar yi ak itam xeetu contestation ak manifestation yu nemmeeku ci agents municipaux yu nekk ci ville bu Rufisque. Mu mel ni kon ginnaaw Ziguinchor, Thiès, ñoom nag amal nañu ak toogaayu ñaxtu ni ki tey ci suba ci lii janook seen mairie boobule. Lu ñu sàkku leen lu dul ñu appliqué ci saa si yokkutam salaire wi nga xam ne ñu ngi ko tënk ci lettre circulaire wi nga xam ne xayma nanu ko ci 24 ci weeru février atum 2023. Yooyu rek agent municipaux wu ñeent commune bu ville bu Rufisque, ñoom nag danoo boole seen yoxo doon benn ngir xeex bi gën a mën a ñoŋ. Dañu ci teelu ki àddu yox seen kaddu di Fatou Thioune, porte-parole intersyndical bi.
Travailleurs yi dañoo bëgg ñoom ñu positionné leen, ndax ku ne xam nañ ne commune démembrement état la, te lii maire yi ñoo ñu embauché, ñoo ñuy fay, ñooy dàq, ñooy affecté.
Kon ñooñu war a fay, waaye ku ne xam nañ ne commune démembrement état la. Comme daf ko war a accompagner nag, ñun actuellement nous exigeons que maire yi positionné suñu xaalis, ñu xam suñu xel dal, état ñëw en appoint. Bu ñu ko deful, li ñu defoon ci 6 weer danañ ko defaat. Ku ne xam ne ne agent municipal li mu yor bariwul, li mu yor bariwul. Kon bu déggee ne nañ ko fay te loi jox ko ko, li ñu gënal te mën ñu mën koo dégg mooy maire yi dañu wone volonté ferme fay. Bu ko defee li ci des, ça sera ñun digg suñu diggante ak état.
Mi ngoo ko état bu Sénégal jaarale ko ci ministère bu ñu dénk wàllu collectivité territoriale daal dinay sàkku ci njiitalu bokk moomeel yi ak président conseil départemental yi ñu appliqué ci nu mu gën a gaawee augmentation wu yooyu lekk salaire bu ñu kon tënkoo ci article 29 bu loi 2011 8 kon bu 30 fan ci weeru mars atum 2011 soxal itam statut général des agents des collectivités territoriales. Kon càkkuteef baa ngi noonu, Ablaye Mbow, ci état bu Sénégal. Laaj bi mooy alal moo tax mairie yi tàgga témbel mbir mi ba léegi, boobu ba léegi agent yi di daw ci seen koppar.
Dañuy jàpp ni xëy na manque de ressources la, manque de ressources financières la. Waaye itam jàpp naa ni mairie yi ndaxam waxtaan nañu ba trouver accord si li nga xam moo jëm si augmentation de salaire. Def naa ni ñoom ñoo war a def teg matuwaay yi war ba nga xam ni augmentation de salaire yooyu dina nekk une réalité. Gis nga Seydi Mohamed, travailleurs des collectivités territoriales, boo ko bëggee nga ne les agents municipaux bokk nañu ci këru liggéeykaay yi gën a sonn. Ay salaires yu dérisoire la ñuy am te dañuy daw derrière des arriérés. Gis nga boo jëlee Dakar, les travailleurs du fonds d'entretien routier yi nga xam ne ñoom la ñu affecté ville de Dakar, ils sont pratiquement à près de 6 mois d'arriérés de salaire. Te def naa nag war ñu xool liggéey gu ñuy liggéey ni mu muccee ayib, surtout nag agent municipal bi ak lu jëm ci ay actes yoo xam ne nit ki da koy soxla saa su ne. Def naa nag ñooñu war nga leen permettre ñu sentir seen bopp ci liggéey bi. Lii nga xam ne trouvé nañ ko, ñu daal di koy respecter. Léegi nag il appartiendra aux collectivités d'aller chercher les moyens conséquents avec le soutien de l'État pour permettre liggéeykat yi véritablement ñu mën a entrer dans leur droit et dans le droit absolu, parce que ku ne augmentation de salaire tam wax itam li nga xam moo di application.
Mi ngoog Ablaye Mbow, ñu wax ci leneen soxal xibaar yi, muy ONAS mi dikkaat ci jafe-jafe jëm ci wàllu assainissement nga xam ne askan wa yeew ca Grand Yoff ñu ngi koy dund jamono ji. Office national d'assainissement du Sénégal wax na ne dara waralu ko lu dul branchement clandestin yi. Directeur de l'exploitation mi ngi doon amal ak tukkib nemmeeku ci boobu lekk commune. Gis na ne sax ne dañu nemmeeku léeg-léeg ay corps solide yu doy waar ci réseau bi. Bu dee sax xam na ne lu jëm ci wàllug boobu lekk réseau dafa vétuste, maanaam dafa màgget. Lu may loolu itam jàpp nañu ne am nañ ouvrage wu ñu mën a yeesale lu jëm ci wàllu woowee ba lu jëm ci wàllu assainissement mën a doon kon lu nuy fàtte ci boobu le commune di Grand Yoff. Alassane Balde.
Gannaaw jafe-jafe bu tar bi nga xamante ni moom la askan ba yeewoo ca Grand Yoff nekkee jëm ci ndox yi ball ca gox ba, ONAS daal duut baaxam branchement clandestin yi ak saleté yi nga xamante ni mi ngi ne xuus ci biir réseau bi.
Xam nga boo defee branchement clandestin, branchement bi nekkatul aux normes, te la plupart du temps lépp li nga xam ne mënu day jóge ci kër yi, saleté yëpp ñëw ci réseau bi, te bu ci ñëwee la plupart du temps moom mooy bloqué. Gis nga réseau bi bu amee problème rek, bu bloqué rek, c'est que ay saleté moom moo nekk ci biir, te branchement clandestin moom ça ne répond plus aux normes.
Teewul mu xam ni am na ay jafe-jafe lu jëm nag ci wàllu investissement gannaaw dayoo askan ba yeewoo ci diwaanu Grand Yoff, ba tax mu xamle ni nag daañu wéyal liggéey nga xam ne ñu ngi ko fay def ngir jàppale askan bi ci jafe-jafe googee.
Am na projet boo xam ne amoon nañ ko pour améliorer ci yenn coin Grand Yoff comme Arafat réseau bi, donc ONAS mi ngi ci liggéey boobu, ñu ngi continuer.